Dafa doon def maçon. Wat après mu capture li nga xam ne Pape Ndiaye moom la wax, mu bind ci: dama yaakaar ne danga ma bëgg a xañ bànneex gi ma nekkee nii, ndax dafa yàgg sonn ci àddunaam. Ak lu ci mënti xew, Zal Mbaye bu demee ba tëb ba wax.
Doo mi ngi ci commercial, mën nga ñu ko wan. Ñu gis Fou lan la def démb ci statut am.
Plein direct. Ay waay.
Fou démb première bi daf ne nii, daf ne mu ne xaaral ma statut Pam Ndiaye la, Pam Ndiaye la dugal statut ah, mu ne xaaral ma statut la ko sax, xam naa Fou bu Bambey lay wax pour mu gis ko. Beneen bi mu ngi wane benn photo moom Fou mu ngi statut benn photo boo xam ne mën nga ñu ko wan en même temps.
Bi mu nekkee.
Bi mu nekkee mu ne Mu ne xamoo leen ku bënn ay miir.
Liggéey. Ba sonn.
Ku bënn ay miir ba sonn, naqaru àdduna wàcc ma ngeen bëgg maa sonal.
Yàq.
Da ngeen a neex. Lii photom la bu mu daan bënn ay miir. Donc voilà, lii la dugal statut démb moom Fou. Donc mu nekk vraiment loo xam ne choqué na ko, mën nañ ko woowee la première réaction quand même de Fou après li nga xamante ni mooy coow. Allez-y, mën nga continuer.
Xam nga nag Bamba, tuuma dafa metti. Tey jii nii moom ku ko xool xam ne il était très proche de ki nga xam ne mooy Mame Ndiaye depuis ba mu commencé teg table am ba léegi ni Yàlla def ñoom ñaar ñu génn di génn di génn ba Yàlla def tey sëy am ci. Yaakaar naa ne mérité na vraiment mu am bonheur. Waaye nag ci kaw Zal Mbaye bu ñu ko téyee waxul waxul waxul, ñu agsi ba fii def ko comme ni ko Bessel waxee sànq, audition de fond, mu révélé turu Fou. Nit ñi ñu ngi naan lan moo tax mu war a tudd Fou, parce que bépp temps yi ñu ko bi ñu ko njëkkee jàpp jotul woon tudd li nga xam ne mooy turu Fou. Léegi nag nit ñi loolu la ñu bëgg mu leer ci suñu bopp. En tout cas bu fekkente ne daf ci bokk, justice dafay def liggéeyam, ndax fii kenn du làq doom di door doom. Bu fekkente ne nag bokk ci, am naa yàqin que justice du ko ci woo ba di ko taqal. Ah, pour ñu dem ci kaawu Mame Ndiaye Savon, pour man nag doy na nag, parce que elle a besoin d'être heureuse, parce que vu ses derniers directs yi mu def, boo ko gisee da ngay xam ne kii dafa absenté, day nekk di fecc, di yuuxu, jékki di fixer caméra yi, di def ay gestes yoo xam ne comme si daal dafa perturbé, xaw ma dafa déprimé. Di ñaan dafa jaxasoo, voilà, merci Ngoné. Di ñaan Yàlla daal Yàlla def sutura, te képp ku ci taqe Yàlla leeral mbir yi, ku ci taqewul Yàlla ñu bàyyi la nga doxal daal.
D'accord.
Ngom, may ma ma daaneel, yàqamti nga wax ci ñoom.
Man Man nekkuma sax di la xool de, man maa ngi ay waay.
May ma ma daaneel. Yow moom ku tudd góor jigéen ñi rek nga sàllarndiku.
Ah.
Bàyyil yooyu.
Ku leen kenn waru leen tuddi. Moi en tout cas j'ai un conseil personnellement pour Fou. Man personnellement su ma nekkoon Fou waxtu bi, je pense que démb am na sax d'ailleurs benn influenceur bu ci jot a wax. Je vais pas être comme lui, mais man personnellement su ma sañoon Fou day retiré wu par rapport ak, parce que Fou d'habitude nit la bu ñu xamoon, bu ñu respecté, mais quand même bu nekkul woon devant les écrans.
Dans la discrétion.
Daaw ci discrétion la nekkoon, xamoon nañ ne quand même moom moo nekk ci ginnaaw Mame Ndiaye Savon di ko coacher, di ko jàppale et tout, et puis nekk bras droit, mais quand même gisuñu ko woon ci devant les caméras. Maintenant depuis mu sëy ak Mame Ndiaye dañ koy commencer di gis devant les caméras, Mame Ndiaye di ko exposer. Man loolu je trouve ça négatif, bugguma Fou quand même ñu exposer ko, parce que loolu dina tax Mame Ndiaye vraiment gën a vulnérable. Su ma sañoon daf koy bàyyiwaat fi mu nekkoon, mu nekk quand même kooku nga xam ne mooy manager bi, mooy jëkkër ji, waaye mooy homme de confiance bi, personne responsable bi nga xamante ne bi kenn du mën a jot si ci moom. Su ma sañoon Mame Ndiaye, yow déjà sa image génn na ba pare, mais ni nga mel bul ko jéem a melal Fou, bàyyiwaatal Fou ci ginnaaw comme ni mu nekkee woon. Man loolu laa lay conseiller vraiment. Et puis loolu mooy li nga xamante ne bi moo normal quand même. Bessel, ma bàyyi la ñu wax leen. Ngom, da nga am loo bëgg a sànni?
Waaw, man li ma ci sànni sax bariwul, waaye xam nga ñun Bamba dafa am ñoo xam ne duñu leen du ma leen toppandoo man. Mooy lu ñëwagul ñu naan diw bokk na ci ak bokku ci. Man dama gëm ne gendarmerie nationale bu fekkee ne Fou xaalis la ñu ko ëpp xaalis foofu, jàpp nañ leen ci mbir yi te dugal na leen kaso. Su dee influence la, Mara bii nu jàpp bu yàggut ëpp fu ëpp ko daraja te mu nga ca kaso ga. Pape Cheikh Diallo mu nga ca kaso, Djibi Dramé keneen. Gendarmerie ragal lu ñu kenn ci liggéey bii ñuy liggéey. Bu ci Fou bokkan dañ koy woolu la woolu da baax woolu Zal ak keneen ak keneen du fi bàyyi Fou. Bis bu Yàlla dogalee turu Fou dugg ca, dees na ko woolu de, bu demee mu rendre compte. Ñun nag du ñu wax ci ku ca bokkut, ndax li ñu gën a intéressé mooy ngóor jigéen yi yor sida bi di ko wàlle. Comme nag woowagul la, yaa ngi sa lune de miel, profite bien. Waaye nag saa yu ñu demee ba ne da nga caa bokk mbaa woolu nan la, ñu toog fii nag rek analyser waat ko. Waaye nag bokk na ci bokku ci moom ñuy tantu, man yooyu nekkuma ci, parce que Bamba gis nga ñu nuy wooye ay journaliste d'investigation dañuy sonde di njëkkante.
Kenn ku ne da ngay jàpp ne lii demee na nii rek nga ciy njëkkante pour xamal naa ko, ndax ñoom chaque jour bu sañoon dañuy nekk ci toile bi ñu naan moo ko gën a xam, moo ko gën a man. Man nag damay nekk ci procédure gendarmerie bi rek. Saa bu ñu nee jàpp nañ diw, audité nañ ko, la ca nekk ñu faram fàcce ko.
D'accord.
Waaye fu nag ñi ñu jàpp ëpp leen daraja, ëpp leen tur, ëpp leen dara ci réew mi.
Ok.
Li tax ñu ba ko mooy di caa bokkut, waaye nag bis buñ ko wooloo ba mu bokk ca fii moom ku ne rëbës des na toog sa mbir lijjante ko. Ngóor jigéen moom kenn du ko fay ci réew mi.
Yàlla bu mu ci bokk, loolu la ñu koy
Amiin yaa rabbal
Parce que maam aussi elle mérite d'être heureuse.
loolu la ñu koy ñaanal. Non, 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 elle mérite d'être
Tout le monde mérite d'être heureuse, waaye nag ku dugg ci ngóor jigéen mérité woo nekk heureuse.
Waaw.
Loolu laa gëm.
Bessel, maam actuellement nekkul ci réew bi, non? Parce que on nous signale ça que démb ba tey deful live wala gisuñu ko.
Maam.
Waaw, yaa
Wala mu ngi live? Bon.
Vas-y.
Non, non, dis-moi, t'as eu des infos par rapport ak maam, loo xam ci maam?
Dégg naa ko mi ngi Touba, dafa dem Touba ak fu.
Ak fu maam signalé à Touba.
Te ku proche.
D'accord, vas-y, ñëwal.
Y a des internautes yuy wax que ni dafa nekk instant bi ci benn état dépressif.
Waaw.
Si.
Waaw, dégg naa benn nit bokk d'après kooku, man j'habite pas à Pikine, bu ma xamal ni dafa génnoon sax taxaw ci balcon bi, dindi col bi di yuuxu, ñu dugalaat ko affaire yooyu noonu. Je sais pas nag actuellement nii fan la nekk, mais ñi ngi ma doon signalé te ku fa dëkk ca koñ ba moom moo signalé ni que ni dafa dégg Ne maama ngi ci état dépressif.
Mimi.
Non, Mimi elle est aux États-Unis, n'est-ce pas?
Waaw, Mimi aussi dégg naa mu koy wax.
C'est ça.
Ñu ne maam dafa nekk ci état dépressif.
Waaw, parce que Mimi dafa def benn vidéo di wax naan mi ngi nii di dof dof loog di xëj di def ay kii et tout.
Mais en tout cas nekkul di live di jaay.
Non, léegi kii mooy.
Ami Ndiaye moo fa nekk ak rakk ji Kumba Dia.
Mooy live, ah, c'est grave.
C'est normal, dafa sonn lii.
Non, xam nga Bamba, tant que yoon woowu la, ay waxu live bu mu la yëngal. Nit mënul wax ci internet luy may yëngal man te justice waxu ko.
Liveur yi mën nañu yàq àdduna doomu jàmbur de.
Tant que justice neewu la kaay bu ma yëngal.
Liveur yi.
Elle est perturbée.
Voilà, c'est ça. Te daal bokk d'après source man yii ma am. Tuddul fu kase de, daal tudd na ñeneen de.
Ah bon?
Waaw, c'est que waa ji dafa joxe exemple rek, journaliste boobu nekk Walfadjri dafa joxe exemple ci fu kase parce que moom la ci jàpp turam peut-être. Mais une troisième vague d'arrestation boo xam ne ci turu Zal la jóge, ça c'est énorme. Quand même. Alors que dañ doon wax naan da
Dégg naa tamit am na benn coiffeuse bi mu ci tudd.
Styliste, tailleur.
Ah oui.
Tailleur bu mag.
Bu mag bi.
Ah.
On passe à
Bu mën lu fashion sax.
Nañ bàyyi rek ba justice woo leen, moo gën a wóor.
Na leen xoolal li ngeen di wax lépp xam naa. Waaye nañ leen bàyyi.
Góor la day ñaw te day maquillé.
Nañ bàyyi ba justice woo leen.
Man du ma leen seetaan. Ngeen jiitu, bu leen jiitu gaay.
Góor buy ñaw la tey maquillé.
Bu leen jiitu gaay.
Non, nañ Nañ bàyyi ba justice woo leen, c'est vrai.
Bamba, ñun nañ topp ci procédure bi rek.
Waaw.
Maanaam li jotagu na am officiel, ñun nañ nekk ci loolu. Te bañ a bokk ci ñii di wax la ñëwagut.
Waaw.
Ñun daal ku gendarmerie woo kooku lañ amal affaire.
Maam daal.
D'accord.
Bamba, Bu ñu nee maam instant yi dafa
Léegi waaw, maam Ndiaye sax.
Waaw.
dépressif, nit ku ci nekk nit la, dañ koy gëm.
Wallaay ndeysaan.
Parce que boo xoolee nattu yi dal ci kawam. Tey musuma gis dara loo xew ci luy xew ci Sénégal wala xew ci TikTok bi lu viral te duñ ci boole maam Ndiaye.
Dafa bëri. Wallaay ndeysaan.
Loolu mooy li nga xam ne mooy weex dunk. Maam wax dëgg yàlla ay métit yu bari tey day dal ci kawam.
Bayre baa baax.
Tey daal bayre la daal.
Bayre bee baax rek.
Bayre judduwaale la daal, xaw ma lu fa demee noonu. Mais daal lépp loo xam ne tey luy xew ci TikTok bi de dañ ciy tudd maam. D'ailleurs bu voyagé gis nga li ko dal, parce que nit ku ci nekk nit la. Maam bu dem na voyagé gis nga li dal ci kawam, yaayam arrestation. Dégg nga ñu ne déetawaay bu yóbbu ko Màkka nab nabal mu ñëwati, gis nga ñu génnee fi waat monté waat fi ay vidéo pornographique ci yaay bi la jur. Te lépp tey ci cause bi ci moom la, parce que yaayam tëj na ko fi kaso à cause de maam.
Wallaay.
Maam la génn di ko défendre parce que da nga am doom boo xam ne sénégalais yëpp di acharné wu ci kawam.
Wallaay ndeysaan.
Am na ci ñoo xam ne jalousie kase moo ko waral. Ndax maam Ndiaye Savon wërsëg bi ak biddiw bi fi mu toll ak li ko yàlla suñu borom defal. Beneen bi mu ñëwaat tey ñu ne arrestation tey Zal Mbaye même doonte nekkatul ci moom, ci njabootam la bokk. Te xool ko ni mu nekkee woon ak da baax kaf ak ree. Tey coono ñëw tey dal sa kaw Zo Balde même doonte nekkatul ci moom, mais da baax ak nu mu mel ak moom ak nu mu mel ak moom yëpp. Te yàgg naa wax ne da baax bu ma la dégg ci dara, da baax nangam, da baax nangam ak ñoom ñaar complicité bi ñu amaat, da nga ko daan wax ñëwal ngay wax ak jigéen ñi, ñëwal ngay wax ak sa gel yi, yooyu da nga ko daan dégg maam di ko wax. Ba pare maam dafa génnaat defaat live boo xam ne da ci def ay erreur yu bari.
Communication.
Erreur de communication yu bari bokk na ci ay Zal Mbaye Nangam zal kee nangam kee nangam, te yooyu noonu yëpp police daf ciy bàyyi xel. Imagine lii dalaat ci kawam, mais nit la, am na leen loo xam ne xajul ci doomu aadama. Lii dal ci kawam nii yëpp, wax dëgg Yàlla, bi sénégalais yëpp ne ko bàyyi live yi, nga noppalu, nga dallu, comme yaakaar naa ne bàyyi na ko jamono ji. Bu doon may moom, wax dëgg Yàlla, day dem toog rek mu dallu, parce que neexul nga voyager dem fa presque un mois, jaar fu ne, jënd say bagage, def ci ay millions yi millions, wàccee presque quatre conteneurs, nga teg ko te jaaye goo ko benn. Ña ngi lay wax ci sida, naan place ba sida na am, génnee nañ fa ku sida nangama, ak sénégalais nu ñu ragalee li nga xam ne mooy feebar bi. Loolu moo ko waral mu def test boo xam ne dafa taxaw wane ne négatif la, wane ko moom ak jëkkëram ak doom, parce que sénégalais yi dañ lay pousser ba nga sës. Lii moo ko waral, mais nit kese la, lii xajul ci kenn. Lii kum doon yow la tey nga tëbi balcon. Dafa metti.
Alors s'il vous plaît, yéen ñi nga xamante ne bii yéen a nekk di seetaan en direct live bi, donc yéen ñu ngi leen di béggee. S'il vous plaît, likez, bës leen ay like, c'est la seule façon que nu ngeen ñu mën a jàppale en tout cas ci direct bi. Donc aimez lii di direct bi, s'il vous plaît. Cheikh Tidiane Lam, ñu ngi leen di béggee. Merci à Soda Marème Diop, merci à vous tous Nogay.